Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun raat, bët mosu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis de, fee moom loo mos a gis moo fa nekk. Maa laa aynun raat wala udunun samiat, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ko fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Sénégal, man li ma jaaxal ci affaire sëñ Moustapha Diop Kokki mii, Moustapha Diop, sëñ Moustapha Diop Kokki, lim laaj ak liñ koy tontu comme Yàlla ak Yàlla. Sëñ Moustapha Diop Kokki lii la wax, dani ana bagage yi, mooy bagage yi suuf yu suufiyanke yi di yor, parce que suufiyanke yi fekk nañ fi ay jànkati alxuraan, suufiyanke yi fekk nañ fi ay taalifkat, suufiyanke yi fekk nañ fi lépp. Suufiyanke yi bi ñu ñëw Sénégal, bi ñuy commencé affaire suufiyanke Sénégal, fekk na Sénégal di pratiquer diine, di julli, di jàpp, di def lépp. Mais suufiyanke yi ñoo ni dañ leen di jox yoon wu gën a gaaw pour àgg ca Yàlla. Mais loolu lu palpable la, luñ ci war a mën a teg ci loxo jàmbur. Suufiyanke yi dañ ni dañuy woote ci yoon woo xam ne da moo gën a gaaw pour eggale nit ci Yàlla. Mais loolu lu palpable la, loo war a mën a teg ci loxo nit ki. Loolu la sëñ Moustapha Diop Kokki di laajte ni leen ñaseen yi ñi ngi dox, parce que ñaseen yi ñoom est-ce que du dañoo yor lu palpable pour jox ko gars yi tax ñuy mu xàddamal? Parce que mu xàddam ki xam nga lan la, da ngay ñëw ci sëñ bi mu jox la dara, ngay dóor, sëñ bi di dóor, sëñ bi dem ba xam ne yow mii jar nga mu xàddamal, mu xàddamal la. Loolu la sëñ Moustapha Diop Kokki di laaj. Yéen amu leen réponse am, nga naan ko seen maama sa maama defal lii, seen maam sa maam lii lañ ko defal, génneel dëkk bi, génne ko suuf si, génne ko asamaan si. Gis nga loolu moom daa am sens wax ko rek, mais am na sénégalais yu bëri loolu seen xelan ci. Am na sénégalais yu bëri loolu seen xelan, parce que ma sëriñ si bi ñu fiy ñëw di commencé affaire sufiyanke, fekk na Sénégal di julli, di woor, di aj Makka. Sénégal diine mi ngi fi dugg 1400. Booba sëriñ si di woote sufiyanke, seeni maam, seeni maamaat, seeni maamaat juddoogun. 1400 la diine dugg Sénégal, seeni maam, seeni maamaat juddoogul. Cheikh Abdou Khadir Jeylaan moo njëkk andi tarixa ci àdduna. Baxdaad la nekk, mi ngi 1930, 1930 la juddu. Mais
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, lii de day dëggal rek li nga xamante ni moom la ñu yàgg a wax, ahlu sunna moom la yàgg a wax ne tasawuf bokkul ci lislaam, tasawuf nekkul lu ñu aajowoo pour jaamoo ko Yàlla, parce que su fekkoon ne dañ ko aajo woon pour jaamoo ko Yàlla, ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo koy indaale, ni kon Yàlla moom moo koy jox, ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ko ak saxaaba yi xam ko, waaye ñoom xamuñu ko te dunduñu ko woon. Gis nga ko, waa ji nee na l'islam bi mu fi duggee yàgg na lool, fekk nit ñaa ngi julli, nit ñaa ngi woor, nit ñaa ngi def jaamu Yàlla yi. Boobu sax sëriñ si wala ñuy fonde tarixa yi seeni maamaati maam juddooguñu woon. Effectivement dëgg la, l'islam bu set wicc moo fi duggoon, moo fi nekkoon. Ñoom ñoo fi ñëw indi lislaamu tasawuf njaxas. Kon d'une part li mu wax dëgg la. Léegi nag tasawuf li ñu leen xamee woon mooy yàq diine. Lépp lu Yàlla subhaanahu wa taala jàngale, ñoom ñu jàngale contraire. Lépp lu Yàlla digle, ñoom ñu digle contraire. Da nga koy xool ba ci Baay Faal yi, Yàlla dafa jàngale bépp jullit muy julli, di woor, di dem Màkka, di joxe azaka. Ñoom ñu reconnaître leen ci tasawuf, ñoom ñu bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem Màkka, bàyyi joxe azaka. Naka noonu tamit Yàlla dafa jàngale ne qul huwa allahu ahad, waxal na Yàlla kenn la. Tasawuf moom ñoom ñu ñëw ne déedéet, Yàlla nekkul kenn, nit day nekk Yàlla, wala ñëpp dañuy nekk Yàlla, wala nit day jaxasoog Yàlla, wala Yàlla day jaxasoog nit. Gis nga ko, kon dalay won ne tasawuf.
Lépp lu lislaam jàngale rek moom contraire lay jàngale. Naka noonu tamit Yàlla daf ñoo wax ne ñu nañuy aji ji Màkka, Kaaba ga ma nga Màkka. Tasawuf ñëw ne am kenn ci ñoom wala ñenn ci ñoom jàpp ne seen dëkk Kaaba nga fa, comme ku mel ni waa Tuuba mi ngoog, wala ñeneen ci ñoom sax ñu jàpp ne ñoom au lieu que ñuy dem di aji ji Màkka, Kaaba gi moom mooy wëlbateeku ñëw tawaaf leen, après ñoom ñu def seeni farata, après Kaaba gi delluwaat. Kon tasawuf yàq diine la fi nekkee, yàq diine la fi nekkee. Waajooju nag la mu leen woo moom mooy que ne cël la ñu xamoon yàq diine pire, donte dañuy ñi fi nekk ci jamono ji dañuy yàq diine, waaye yàq diine pur et dur ñi koy def moom mooy ñee di ñaseen yi ak ñee di Yàlla Yàlla yi. Ci foofu la leen Moustapha Diop Kokki di leen woo, di leen woo. Waaw, seen caaxaan yooyu noonu ngir gën cee fës. Lii tam dafay dëggal li Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo wax ci téereem bi ci Taqdisul Asxaas fi fikri suufi, di wane mbonteg tasawuf, di wane ne nit ki dina dem ba nga xamante ne léppay dagan ci moom, dara dootul xaraamati moom, ba ci sœur mën naa sëy ak frère am mi ngoog. Ñoom ñu koy weddi ak yeneen i pas-pas yu bon yi nga xamante ni dafa nekk ci tasawuf te mu bind ko ci téere bi mi ngoog. Kon tasawuf daal mi ngi noonu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te beneen bi mooy man la may faral di wax rek, waa ji moom dégg naa Moustapha Diop Kokki moom nee na dafa bëgg a ber yëfu boppam, day joxe wér rek yooyu noonu, ndax dañ ko tarbiya ba egg na fi mu nekk nii amatul benn sëriñ fii ci kaw suuf. Waaw, léegi kii nii moom def lii wax lii jël position bi, ñoom murid yi ñu ñëw naan dañ koy jéem a diŋat. Te seen mag yi foofu ci yoon woowu lañ jaar, seen mag ñëpp ñi fi fondé tarixa ñëpp ci yoon woowu lañ jaar. Dañoo ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi l'islam bu set wicc, ñoom ñu ñëw fent seen yoonu bopp. Waaw, léegi yow nga fent sa yoonu bopp ba pare nga bañ keneen fent yoonu boppam, loolu ay caaxaan la. Tasawuf ci jëm boppam ba 21e siècle ci jamono jii nii nit ki mën naa ber yoonu boppam, c'est possible, nit mën naa ber yoonu boppam. Gis nga fële ca Maroc temps yële passé la wala jamono yële la fi benn waay créé tarixa boppam, ñu koy wax tarixa karkariya. Waaw, mi ngoog mooy ñooñu nga xamante ñoom ñooy sol njaxas yi, te ñu nekk ay nit ñu def naa ay naar lañu, ay naar lañu mi ngoog. Waaw, di tëb ñooñu noonu tarixa karkariya boobu noonu yàgguñu leen créé. Kon tasawuf moom mi ngi noonu ba aaxiru zaman sax laa lay wax nii am nga possibilité créer sa yoonu bopp. Waaw, mi ngoog caaxaan la. Ñoom seen mag ñi ñëpp daanaka ñoom ñëpp ku nekk li sa baay nekkoon nekkoo ci, da nga fent sa yëfu bopp wala nga dem tënku ci leneen. Waaw, léegi nag ngeen bëgg waa ji moom du am fullaam. Li mu def nii fulla la de, fulla la ci yéen, waaye ñàkk fayda la ci waa Alxuraan ak sunna. Ndax su fekkoon ne dafa am fulla ni kon Alxuraan ak sunna la dem topp, waaye nag comme ñàkk na fayda bay dem topp tasawuf, mu ber yoonu boppam. Waaw, balaa ñu leen mbugal ci yoonu jàmbur kay ñu mbugal la ci sa yoonu bopp.
Sariya karkariya na tariya boobu moom boo ci nekkee boo adhéré nga am kër karkariya. Sala non, ñoo bon ay yëf rek, bagage yu bon la ñu yore, barki Yàlla. Ziar naa leen, bëgg naa leen bu baax. Oustaz Ba ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar. Abo Jange ñu ngi lay nuyu, di la ziar baax. Waaw, di nuyu waa kër gi yëpp yëpp yëpp, bàyyi kenn. Di ziare Moussa, Oustaz Moussa Cissé, di ko nuyu, di ko ziar baax, di nuyu waa kër gi yëpp.
Aleykum salaatullah imam, maa ngi lay nuyu. Aba Jamil, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu. Am na solo trop, am na solo trop, déglu naa lépp, am na solo. Yëf yi daal mi ngi noonu quoi, yëf yi moom mi ngi noonu, sëlëmante la rek, ku jekku sa morom sëlëm ko rek. Moom koy mbir mi moom comme affaire dóorante martu la moom ak dribblante rek ak rëbëjante, mbir mi daal mi ngi noonu. Waaw, ay maarabu rëbëjamaan de bari na ci moom, ay guerrier bari na ci de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Malik, maa ngi lay ziare, di ziare Cheikh Ousmane, xayakumullah. Waaw, lien boobu ma dugal nii ñoom la, moom moo nekk noonu tarixa karkariya mi ngoog.
Moo lay woon ne tasawuf moom caaxaan dong la. Waaw, ku mu neex ber sa yoonu bopp. Te lislaam nag demewul noonu. Lislaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla daf ko yónni ci mboolem nit ñi. Kenn amul droit fent sa yëfu bopp. Moo tax mu ne ko wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, yónni wu ma lu dul ci mboolem nit ñi. Waaw, basiran wa nazira, nga bëggal leen xupp leen. Waaw, ku def lu baax dem àjjana, ku def safaan dem safara, mi ngoog. Kon kenn amul droit naan da ngay fent sa yëfu bopp. Ak li ñuy faral di wax naan yoon yëpp ay jëm ci Yàlla, loolu caaxaan la. Benn yoon moo jëm ci Yàlla. Kuy julli moom ngay wax ihdina siraatal mustaqim, Yàlla ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoon bu jub bi. Gisoo, kon benn yoon mooy yoon bu jub bi, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, te tarixa yi nga fiy gis nii yëpp, ku nekk am nga loo xamante ni yaa ngi ko fent boole ko ci sa yoon, te fekk ne yoo bokkul ci lislaam. Waaw, léeg-léeg mu nekk ay shirkiyaat comme niñ ko waxee woon sànq, ay bokkaale Yàlla, léeg-léeg mu nekk ay bidaa. Waaw, te ñaar yooyu yëpp lislaam da cee tëkkoo, dafa tëkkoo kuy def shirk, tëkku tamit kuy def bokkaale Yàlla. Xam nga ñoom sufiyanke yi dañoo am benn pas-pas, mooy lan? Dañoo gëm ne nit ki day egg, nit ki day am fenn fenn fu muy toll foo xamante ne moom mën naa ber yoonu boppam, wala yonent bi mën na koo feeñu jox ko leneen lu wuuteeg li nga xamante ne moom la nit ñi nekkoon, comme ni ko Ahmad Tidiane woote woo, comme ni ko tamit Serigne Touba woote woo, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko feeñu gànnaar, jox ko wirdul maxuuz, te fekk dafa yoroon wirde xaadir, wirde Tidiane, mu bàyyiloo ko yooyu, joxloo ko, jox ko lu gën loolu, loo xamante ni sirru bi nekkoon ci wirdu salaatul fatiha ak wirde xaadir yëpp def na ko ci wirdu maxuuz. Nekka noonu tamit te Ahmad Tidiane tamit noonu la. Ahmad Tidiane moom itam dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko feeñu yaqazatan, jox ko wirdu salaatul fatiha. Gis nga ko. Nekka noonu xaadir yi tamit noonu lañu mel tamit, ñoom tamit dañoo am seen wirdu bopp. Kon tarixa yi looloo tax ngay gis ku nekk am sa wirdu bopp, parce que dañoo jàpp ne ñoom am na fenn fu ñuy toll foo xam ne dañuy àgg am sañ-sañu wut am seen yëfu bopp. Te loolu noonu wérut. Seytaane moom moo leen di feeñu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñëw jàngale l'islam ba mu jeex tàkk, ba mat sëkk, dem wuy ji boroomam, ba pare ñëwaat fii nii naan day jox keneen leneen. Diine du ségrégation, loolu amul, loolu wérut. Léegi nag beneen pas-pas bi nga xamante ni ñoom dañ ko am mooy que ne dañoo jàpp ne nit ki am na fenn fu muy toll moom day àgg sañ a def lu ko neex, sañ a ñu autoriser ko lu nekk, comme Ibra Fall ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mi ngoog. Te loolu moom mooy caaxaan. Waa jii nii loolu la doon, foofu la doon waxee, mooy kële alkokki boobu noonu. Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag loolu ci tasawuf lañ ko baaxoo xamee. Léegi yéen ngeen jaar ci lancé boobu noonu, seen mag ñi jaar ci lancé boobu ba suñuy jonni tey. Léegi am kenn koo xamante ni bëgg a jaar ci lancé boobu, bëgg réclamer loolu noonu. Léegi après yéen ngeen ne ko loolu du fi dalee. Loolu caaxaan la, da ngeen di caaxaan parce que yéen a soobu yoonu caaxaan. Léegi nag noonu la, boo sooboo yoonu caaxaan moom bul xam yoon bi naka lay multiplier woo. Soo leen waxee nag ñoom fi ñuy daw di sukkandiku, aaya boobu noonu firiwul loolu. Ñoom dañuy wax naan wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, jaamul sa borom ba kóolute, ba nga am kóolute. Ñoom ñu jàpp ne nag léegi boo amee kóolute nag moom léegi yow dañ lay mbaa Yàlla lu la neex nga def, yow am nga droit wuuteeg nit ñeeg yu demee noonu. Boo waxee ñu ne la xaqiqa la wala baatin la, affaire yooyu noonu mi ngoog, wala maarifa la, te fekk ne yow loolu caaxaan la, loolu caaxaan la. Yàlla bi muy wax wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko wàccee, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jaamu Yàlla ba wuy ji boromam, te al yaqin foofu noonu dee lay tekki, foofu noonu dee lay tekki. Mooy aaya bi beneen bee moo koy firi xatta ataana al yaqin. Waaw, wa kunna nukadibu bi yawmi diin wa kunna naxuudu ma al qaidin xatta ataana al yaqin. Gisoo, mi ngo. Kon loolu noonu dafa bokk ci tasawuf, dañuy ñëw di salfaañe aaya Yàlla yi, mi ngo.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Abu Jamil, man de tarixa karkar moom daf maa jàppale, ndax am nañ fi yor ay machine di wër suñu koñ bi fii Bambilor di réparer ay yére yu xotteeku, ñu ne fay machine karkar lañ leen di wooyee.
Waaw, tarixa karkar ñooñu dañ leen a war a porte plainte de, machine karkar ñoo war a porte ñooñu plainte. Ah, diine kay daa noppale. Bu fekkoon ne diine pàcc pàcc la kay, nga dégg Ousmane yuun, Umar yuun, Ababakar yuun, Ali yuun. Waaw, déedéet, amu ci. Boo déggee yuun rek, askan bi lañ ci dàq ngir gi. Waaw, alxafaari yuun, abasi yuun, waaw, mu ngi noonu. Waaye amma kii, amma mbirum yoon, déedéet, benn yoon rek a am. Wa sabit wa taba sabil man anaba ilayk bi Yàlla di wax. Ah waaw, boobu rek a am. Moo tax daal sunna noppale na daal. Mais nag Camara, man li ma gëm, gaa yi seen yëf yi dana dem ba dootul exister de. Yëf yi lii day non Camara, bés bu seen at ba at bu jot day wàññeeku. Ku xippee rek génn ci, ku xippi bët rek génn ci. Loolu Camara danay wan luy gàtt fan lay doon. Ci fin la jëm de. Lii daf fiy jóg. Ni fi lettre jógee, gis nga lettre ak jóge télécentre di woote, ni mu fi jógee noonu la fi lii jógee.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. C'est Ousmane. Waaw, wax nga dëgg de. Ah, am na ñoo xamante ne ñoom ñu ngi génn moom, mais nag xam nga seytaan dafa bëri ay pexe, ay galgal. Moom moo tax nag des fois nit kay dem bay bëgg a yeewu, wala ba nga jàpp ne lii nii moom kii moom yeewu na, waaye nga jékki-jékki rek seytaane dugalaat ko yeneen i xel, yeneen xalaat. Mi ngoog, yal na Yàlla yee Sénégalais yi rek.
Nga dëgg de Camara, seytaane de macha Allah, yàlla nañu Yàlla musal ci moom, waaye pexem rëy na. Waaw, pexem de rëy na, yàlla nañu Yàlla musal, waaye ñi Yàlla nam ci ñoom gindiku, ah, danañu gindiku de. Waaw, jazakumullah xayran wa sallallahu ilayhi.